Di ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal Softcare li lëmbe woon réew mi, pënd bi wëreegul. Journal Sud Quotidien xëy na di ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne Assemblée nationale di pencum ndaw réew mi ma nga cee enquête ngir ñu xam lu leer ci ndax la ñu fay wax dëgg la am déet. Ab mission d'information parlementaire bu ñu taxawal, honorable député Khady Sarr jiite ko, ñoo fas yéene daje ak ñi séq yëf yi, déglu leen. Réew mi Quotidien nañu député yi tàmbali nañu audition yi. Buñ ci noppee ci la askan wi di am lu leer ci li ñuy wax ci Softcare, lan moo fa am dëgg-dëgg, ak it coow li nga xamante ne ji moo lëmbe jamono ji usine boobee di Softcare. Serigne Gueye Diop, ministre commerce ak industrie, ci xët mu njëkk Point Actu mu fay wax ne mbir mu ni mel bu ñu ko déggee dafay laaj ñu ànd ci akuk tey, kenn du ko réglé ci gaawtu baa ñu koy réglé ci xët-xët. Ñi taxaw di wax naan dañu war a tëj usine bi di Softcare, Serigne Gueye Diop nee na ñooñee nañu tey. Li war mooy ñu gëstu mbiri biir ak biti ba xam lan moo ci xew dëgg-dëgg, dogal buñ ciy jël ñu soog koo jël. Ñu jël journal Le Quotidien, gisaat ko fa moom ministre Serigne Gueye Diop mu fay leeral ne ku nekk ci réew te defoo lu jaaduwul danañu ko réglé, lijjanti ko ba mu tege ci yoon, waaye nag lépp ci sérénité, ndax mëne suta woo industriel yi di sàkku ci ñoom ñu ñëw sampe ci réew mi. Coow lu mel ni am dara leeragu ci, am ñu taxaw naan ñu tëj usine ba. Ñu tëjee journal Enquête, mbirum gerte gi la xëy di waxtaane, dogal bi kilifa réew mi jël jëm ci ubbi bunt yi ngir ñu mën a exporter gerte gi yóbbu ko bitim réew jaayi ko, ak yéene ji ñu am ci wàllu industrialisation. Ñaar yooyu la journal bi gis ne mënuñu ànd. Ousmane Diakhaté mi président bu Rasiat di wax ci yéene kay bi ne mëne suta wax waxi industrialisation ba noppi di jël matière brute bi di ko exporter. Ci jamono jooju journal L'As xëy na dañu xamal ne waa DGID di Direction générale des impôts dajale nañu ay recettes fiscales ci 2025 gi ñu génn lu jege 3000 milliards. Source ne ko 2915 milliards la waa impôt liggéey ci recette fiscale ci 2025 gi, mu di ay jéego yu historique ci ni ko journal bi gise. Journal bi dolli ci di ñu tojal ak di leeralal li leen may résultat yu ni mel, ñoom waa Direction générale des impôts et domaines. Ci beneen domaine mu di ci wàllu tàggat yaram, journal yu bari ñu xëy ndool xëy nañu di waxtaane daje bi Sénégal war a daje ak Maroc dimanche ci finalu Coupe d'Afrique bi. L'Observateur xëy daje ak i technicien, dajale leen di waxtaan ak ñoom ci match bi, ku ci mel ne Salif Diagne, Ousmane Diouf ak ancien footballeur bi di Pape Siré Dia. Beneen ancien footballeur bu xëy di wax ci match bi ci beneen bu yéenekaay mooy Kader Mangane, mu ngi ci xët njëkk journal Record. Kader Mangane nee na taxawaay bi Sénégal amoon bi ñu football ak Égypte, bu ñu amaatee taxawaay bu ñu mel suñu diggante ak Maroc, Yàlla mën na ñoo may ndam. Gis na it mu Kader Mangane ne défenseurs yi ñoo nar a ëpp liggéey ci match bi, waaye ak lu ci mën di doon, Sénégal moo ëpp avantage ndax Maroc à domicile lay football te loolu da leen di yokk pression. Ferdinand Coly moom it xëy na di waxtaan ak waa Source A ci match bi ba joxe waale xalaat tamit ci Sadio Mané mu wax keroog ne Coupe d'Afrique bi mooy doon Coupe d'Afrique bu mujj. Ferdinand Coly nee na nit ku mat mooy def lu ni mel, nit du bàyyi ba sàppi soog di sippi. Donte Sadio Mané xam na ne dese na ko, waaye décision bi mu jël, man Ferdinand Coly dama koy rafetlu. En attendant, Vox Populi mi ñuy wax ne gaynde yu Sénégal yi ñoo ngi waajal match bi di das seeni ngànnaay fanaanal ci discrétion. Les Échos entraîneur bi di Pape Bouna Thiaw tëj ràpp tanière bi la def, bunkeriser ko, li muy liggéey ak plan yi muy nasaka no ci moom nëbb, moom rek moo ko xam, moom ak i gaayam. Waa ji fekkoon Ramatoulaye Baldé ci multiservice ba mu doon géré ca Yarax Kappa, mu agressé ko, jam ko paaka ba faat ko. Mbir moom moom la Libération xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Waa ji nee na paaka bi mu jam Ramatoulaye Baldé ci bés bi ci la ko jënd. Nee net bi mu ko jamee paaka bi ci tànk bi, femme bi yuuxu yuuxu yooyu moo ko perturbé, jaxase ko ba tax mu rocciwaat paaka bi jamaat ko ko. CSK bokk ci témoin yi fa njëkk ci ba yëf yi xewe di nettali ci journal bi ne ñoom li ñu ci am rek mooy dañoo gis Ramatoulaye Baldé mu génn ci multiservice bi, deret ji sang ko, ñu jam ko paaka ci dënn, mu yooyu di yuuxu naan rey nañu ko. Nee na loolee lañ ci am. Keneen ku dëggal seede suñu mel M Mané la tudd, moom it nee na Ramatoulaye Baldé dafa jékki-jékki génn ci multiservice bi di yuuxu naan wuy waa ji rey na ma. Yéenekaay bi nañu ci jamono jooju buñ ko xoolee dañoo gis yaram wi yëpp fees ak deret, ñu gis ñu jam ko paaka ci dënn.
DSL.